Waaye tamit dinaa am nag une pensée pieuse, sama xel dellu ci sama waajur Cheikh na Mamadou Seck, di ñaan Yàlla xare ko àjjana, Yàlla yeexenu te yërëm nu, Yàlla na ndam li nekk lu suñu njiglaay. Incha Allah fas naa yéene nekk maire toutes les populations de la commune de Ngourane. Bu ma waxee ko population commune de Ngourane yépp, boole naa ci sax ñi ngi doon jonganteel te nu gañ leen. Tàllal naa sama loxo, tàllal naa sama loxo bépp boroom xam-xam bu yeewoo ci commune Ngourane pour ñu jàppalante liggéey suñu dëkk, liggéey suñu commune. Ñaan maire bi fi nekkoon, ndax nekkatul maire à partir de dimanche, maa ngi koy ñaan na ma goree woon ba ma ko yakkalee, ma gorewaat bañ defee mu gañe, na ma delloo ngor googee, na accepté defetam, nangu sama victoire, ñu àndaat nag lëgësoo man ak moom pour defar suñu commune. Maa ngi ñaax conseil municipal bi nga xam ne ñoo ma war a gunge ci liggéey bi en tant que seen maire, ñu préparé wu pour soobu ci liggéey bi, ndaxte nag ñun yaakaar bi askan wi am ba jox ñu ndombo tànk biñ doon laaj, amuñu droit rusloo leen, amuñu droit bañ leen a servir. Kon tey man ak conseil boobu yépp fas nañu yéene nekk seen ndaw, nekk seen mbindaan, di dox ci seeni yitte, di dox ci seeni soxla, di womat li ñu soxla indi ko ci commune bi incha Allah. Maa ngi leen di ñaan incha Allah ñu xaar tuuti délégation yi jóge ci yeneen village yi egsi, ñu su ko defee ak déglu, su ko defee ñu doxantu marché en or ba ca suñu commune bee.
Ñoom ñëpp ñi nga àndante ak président Cheikh Déthié Seck, monsieur le maire. Ñi ngi jëm côté mairie la, mairie lañ jëm. Ah, Cheikh Seck, lii rëy na. Ndeysaan, 42 villages yi kenn desul.
Waaw, ñu gis ne ko ndaw ñuy gunge.
Alpha.
Waaw, ñu gis ndaw.
Nii ko ndaw yi gunge daw na yaram.
Mu ne woon ci bëccëg.
Waaw.
Bi muy voté.
Waaw.
Mu ne ndam li bu ko amee.
Waaw.
Xale yi, jeunes yi la koy dëjee.
Waaw, loolu la waxoon.
Tey am nañ seen bis.
Moo tax itam gis nga ko.
Waaw.
Jeunesse bi gis nga niñ takkoo. Gis nga ni ñu jàppee. Gis nga ni ñu doxalee. Muy lu rëy. Muy lu garaaw. Ndax nag la xale yi dañ leen a tudde woon lambar lambar. Kon kuy lambar lambar yi doo mën am lii. Kuy lambar lambar yi wane nañ seen bopp. Muy ñenn étudiants yi. Xale yu jàmbaare. Xale yu nangu. Xale yu bëgg seen bopp. Gëm seen bopp.
Surtout étudiants yi. Étudiants yi jóge ba Dakar ñëw fii.
Waaw.
Ñëw fii ànd ak moom ci vote bi. Gunge ko ba nga xam ne tey bis bi mu am bis bu toll nii tey.
Waaw.
Étudiants yi lan nga leen di wax?
Étudiants yi xanaa di leen wax nag kontaan naa ci étudiants yi lool. Ndax lii moom waaw vraiment wane na ak bëgg, wane na am jom, wane na am fulla, wane na am fayda. Ndax nag étudiants yi dañoo sonnoon, étudiants yi dafa metti woon, waaye Yàlla ak yonent bi may na leen li ñu bëggoon ñoom étudiants. Samba Fall, lan ngay wax tey sa victoire?
Joxal Samba Fall.
Waa, asalaamaaleykum mbooloo mi, asalaamaaleykum waa Comment dirais-je, Gueoul Art TV, ñu ngi leen di nuyu yëpp, di leen ziar, di leen wax la tey moom lii jour de vérité la, lii la jour de vérité, ndax ñun lii lañ doon xaar ci Cheikh Thialaw. Je pense que l'objectif a été atteint. Bon, notre objectif, c'était de porter Cheikh jusqu'à la mairie de Ngourane et on l'a fait. Machallah, si vous voyez cette foule immense, bon, constituée de jeunes qui sont des jeunes conscientes. Bon, on avait un objectif, c'était de mettre Cheikh à la tête de la mairie, on l'a fait. Bref, et tout ce que vous voyez là, ce sont des gens qui sont des gens instruits, des gens qui sont instruits. Dans cette foule, vous voyez des étudiants, vous voyez tout le monde est venu ici pour, comment dirais-je, pour célébrer cette victoire.